Mbokk yi, ñoo ngi Caaroy marché di maquette, ñu gën ko xamee ci njënd ak njaay, ñu gën xam njënd ak njaay, jàkkaarloo ak ay kilifa, ay responsable, ay ndaw yoo xamante ni amul lenn lu leen soxal ci àdduna moo di daan seen doole. Ci loolu lañ leen xamee. Ku wax Caaroy tey jii, nekk na tamit aussi marché bi nga xamante ni wala bërëb bi nga xamante ni ku wax Caaroy xam nañ ne, parce que nit tamit doon ndaw wuru la tax ba duñ la wax nekk doo kilifa, donte ne ndaw nga, ndaw sax dina doon kilifa. Donc ay kilifa lañ fi fekk doon ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci marché bii di maquette. Jamono ji defe naa marché maquette am na nu mu meloon ak liñ fi xamoon, jamono ji mu soppeeku lool, xar kanam bi soppeeku. Ñi fi nekk nag daanaka loolee am na li ko waral. Ñu àdd ak ñoom rek ak Caaroy bi ñu ko xamee woon ak ñi fi daan yëngu ak ñi fi daan daal seen doole, jamono soppeeku mu dem ba nga xamante ni fi mu toll nii boo xoolee maanaam bari na jafe-jafe trop ci lu ñu mën a wax, lu ñu xam ak lu ñu xamul. Ñoon ñu fi nekk nag ñoom dinañ ñu xamal li nga xamante ni daanaka li ñuy dund fii ak li waral marché bi ñu soppeeku, coppite bi dem ba xaw a mel nii. Ñoom itamit ñu waroon leen ndàmpaay ginnaaw bu ñu tojee yenn bërëb yi ñu newoon leen nekk dina am projet nguur gi bi fa jaar ak léegi, yooyu yëpp dinañ ci addu. Sëñ bi, da ngay présenté, wax sa tur ak sa sant, comme ça ñu xam.
Ñu leen di nuyu, di leen sant, di leen ziar bu baax, di rafetlu seen teewaay. Waaw, man maa ngi tudd Youssou Tine, nekk commerçant marché Thiaroye Gare, bokk ci collectif bu suñu président Mamadou Thiam jiite. Mu xeex ci xeex bu rëy. Wax dëgg Yàlla daal, Thiaroye fi mu toll nii tembe tembe ñu ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne daal doy na waar. Parce que ñun moom Yàlla dafa dogal ñu toj suñu marché depuis 2016 ba léegi. Ba léegi daal wax dëgg Yàlla ñu ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne daal doy na waar trop. Mais nag kilifa yi ñu ngi ciy dox ay tànk yu rafet ak ay jéego yu rafet. Macha Allah daal ñu ngi commencé doon fay, mais dafa dem ba jàgg ñu arrêté ko. Waaw, fay yi daal ba léegi dafa des si xaw a bari. Ñu ngi ciy dox leen lépp lu mën na ñu ngi ko ciy def. Yàlla def tamit Macky Sall président ñu ngi koy nuyu, tabaxal nañu benn marché boo xëy ni 7 hectares la. Ñu ngi ko tax, mais projet bi daal ba léegi tamit jàpp naa ne dafa xaw a taxaw, parce que li waa ji waxan ne la ci lay àgg, anam boobu passé na ko, yàgg na, def na un an. Fii nag ay responsable ñoo fi nekk ñoo xëy si nii ñoom kenn xamuloon ci xeex, kenn xamuloon ci xuloo, parce que ay kilifa lañ. Ñoom commerce lañ xam, marché bi lañu am, am nañ ci lu nekk marché bi. Fi leen takkee soxna, fi leen yore seen i kër, ci leen dox seen dépasse. Xamuñu xeex, xamuñu xuloo. Moo tax na daal képp autorité boo xëyee mën nga leen jàpp, dimbali leen ba li nga xamante ni moom leen si mooy seen àq ak yelleef ñu jot ci daal, dañ la gën a santaat bu baax, gërëm la. Parce que daal jafe-jafe yi nekkee nii métti na trop. Macky Sall daal ñu ngi ko ñaan bu mënoon joxaat gars yi seen sege yi ci des, àggaloon suñu marché bi, kenn kon delluwaat sa place, ñu liggéey, ñu amaat jàmm ak salaam, dañuy neex lool waaw.
Voilà, waaw, jafe-jafe yi nga jot a wax yi ngeen di dund lan la exactement? Parce que Thiaroye nu mu meloon ak léegi melatu ko. Toj nañu seen i cantine, am na ñu ci ndàmpaay, am na ñu ci ñoo xamante ni jot nañ leen jox am as compal as tuut. Jafe-jafe yi mën nga ci wax tuuti rek yi ngeen di dund ci jamono ji.
Waaw, jafe-jafe yi am ñu jot a jox, mais am na genn wàll gi joxaguñ leen, des na. Ñooñu tamit wax dëgg Yàlla ñu ngi dund lu métti, parce que ay kilifa lan, ay boromi kër lan. Ñu ci bari seen soxna, genn wàll gi sax ñu ci bari seen soxna tàggoo na ñoom, parce que dund nañ lu métti. Te as gor koo xëyee da nga daan dimbaliwaatee dem ba léegi ngay tàll loxo di ñaan dimbal, xam nga ne yaa ngi ciy jafe-jafe. Te ñu suñ cantine ñu yoroon ay entreprise la, parce que boo gisee cantine say njaboot say ñëpp nga yor leen ci, kon entreprise la. Wax dëgg Yàlla bi ñu tojee tamit ñi ngi toog ànd ak suñu ngor, ñun jéemul dem ci gaal yi, defuñu dara. Am na ñoo xëy tax macha Allah dem nañ, kenn xamu fu nekk, te loolu lépp jafe-jafe ko waral. Te tamit caaro yi dafa nekkan caaro yi boo xëy nii caaro yi bu noobul la woon. Léegi dem nañ ba tas caaro yi, tas nañ ko parce que ñii nga fii kenn gisatu sa mbokk.
Loolu lépp jafe-jafe ko waral.
Maa ngi tudd Abdoulaye Fall, bokk ci membre du collectif. D'abord ñi ngi nuyu ñëpp, di nuyu aussi sénégalais yëpp, aussi di nuyu ci organe de presse bi nga xam ne ñëw na fii seet ci impacté yi pour xam jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy jànkonteel ci wàllu projet bi nga xam ne mooy train express régional. D'abord ñun li ñuy déplorer mooy ñëpp xam na ne projet bi, président Wade bi mu fi nekkee moo ko waroon njëkk amal projet bi fii ci Sénégal. D'abord bi mu demee ba xool projet bi, dem ba ci biir, mu xam impact bi nga xam ne projet bi dina ko jural askan wi, mu dem ba xam ne loolu mun na jur ak loraange, mu dellu ci ginnaaw. Ñu dem ba xam ne tey Yàlla dogal moom mu jóge fi, président ki nga xam ne mooy président Macky Sall ñëw gis projet bi, yaakaar ne mii baax na ci Sénégal, mu ne dama koy indil waa Sénégal pour ñu mën di ci doxal ji seen dem ak dikk bi di am ñu am ci ak yombanal. Muy projet boo xam ne tey ñi nga xam ne tey ñooy ay bailleurs ngànk projet bi, di BAD, di AFD, di BID, ñoom seen bopp ñoo njëkk a jalgati charte yi nga xam ne warloo nañ ko ak impacté les impactés du TER. Beneen bi ci des, ñu ànd koog waa APIX, ñu recensé woon depuis 2016, mu nekk recensement boo xam ne dañ ñu arnaqué ci suñu alal, ndax noonu laa ko mën a tuddee. Lu tax ma ne dañ ñu arnaqué ci suñu alal mooy dañu fekkoon ci dynamique boo xam ne c'était extraordinaire, ñu dund comme Sénégal yëpp, ñu dund une vie extraordinaire ak ñëpp comme ay Sénégal, amuñu benn problème, kenn mosu ñoo dégg ci benn organe de presse. Ci alal jooju biñ ñu koy liggéeyal, amul kenn ku ñu ci fekk si, moo xam état du Sénégal la, moo xam ak keneen ku mu mënti doon ku mel ne ñoom. Kon état du Sénégal daf ñu waroon jàppale ñun ci projet bi, waaye wala au lieu que mu ñu néewal doole, mais moom état du Sénégal tey daf ñu néewal doole. Néewal doole gi mooy nit ki ba muy liggéey alalam kenn fekk ko ci woon, mu nekk ak góorgóorlu, ñëpp xam ne Sénégal ni mu demee, kenn mooy liggéey yor toute une famille. Tey ñu ñëw yàqal ñu suñu alal, di dikkee ak ñun ci ay promesses yoo xam ne n'ont pas été tenues, du ñu manipuler de gauche à droite, de gauche à droite, muy ay jafe-jafe yoo xam ne tey amul kenn ci ñun koo xam ne rafetlu nga ko. Tey nit ki nga xam ne sësul ci kenn, day travail du jour au jour, dencul dara ci poche am, dépense quotidienne bi nga xam ne tey moom la yóbbu këram, day xëy di ko uti. Tey nga toj place am depuis 2016, nga koy dawloo de gauche à droite. Dama yaakaar ne kon loolu jalgati ak àq ak yelleef doomu aadama, loolu mënu koo weesu. Te benn projet boo xam ne bu ñu sukkandikoo ci le ministre Abdou Ndéné Sall, projet boo xam ne moom dañ jàpp ci ay waxam, mu ne état du Sénégal dafa jël 680 milliards. 680 milliards du 680 francs, même bu doon 604, même bu doon dërëm sax, war nañ xam lu tax ak fan lañ ko dugal. Ñun nag projet bi lim ñu jural mooy désespoir total. Tey ñaata nit ñoo nekkoon fii di ay jeunes amoon yaakaar seen dëkk, tey dañoo mujj nekk seen yaakaar moom mujj tas. Ñaata nit tey ñoo nekk te ils ont perdu leur vie dans l'océan Atlantique, Barça wala Barzak. Ñaata kilifa tey ñoo nekkoon fii, nekkoon suñuy papa, nekkoon doog ñun fii, du ñu gunge, tey ñu ñàkk seen bakkan, dañu feebar, amuñu sax ordonnance bu ñu fay bu ñu fajoo, tey dañoo mujj ñàkk seen bakkan. Ñaata nit tey ñoo amoon fii di fi daan seen doole, état war leen jàppale, tey état suruxal leen, nangu seen alal, jaay leen doole ci amuñu fu ñu koy jooyee, fépp fu ñu ko mën a dem jooy ko fa, jooy na, amul ku ñu recevoirul. Bépp autorité boo xam ne amoon nañ ci yaakaar woon nañu recevoir nu, mais promesse yi ñu doon n'ont pas été tenues. Nit ki nag boo ko jiitoo, da nga ko war a jiitoo ci dëgg ak li nga xam ne mooy dëgg. Mais nag état du Sénégal daf noo suruxal, daf noo te projet bi ñun daf ñu toroxal. Tey beneen bi ci des, su ma doon index, ki ma njëkk indexé mooy les bailleurs, ku ci mel ne BAD wala AFD, ñoom ñi nga xam ne mënu jël autant de l'argent di ko investir fii au niveau de Sénégal, mais sans avoir des représentants au niveau de l'APIX. Mais loolu mais lan mooy lan? Kon nañ delluwaat ñii seen cër bi leen Yàlla joxoon, ñu teg leen fi leen war a teg. Nit ki soo ko jàppale waroo ko toroxal, te état du Sénégal daf ñu toroxal, daf ñu toroxal.